Sëñ Adi sama may sunu mbër baari sang baay Madu Lamin,
Mamadu Lamin Baara.
Sëñ Adi sama may sunu mbër baari Sang baay Madu Lamin,
Saxaaya. Mamadu Lamin Baara.
Sëñ Adi sama may sunu mbër baari
Saxaaya.
Yow lanu yaakaar fii,
yow lanu yaakaar fee,
yow lanu yaakaar abadan
baay Saxaaya.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu fi ngeen nekk, di leen ziar, di leen balaaq, di leen balaaq, di ñëwaat ci bis bi nga xam ne muy le 25 décembre bi nga xam ni ngeen ko xamee at mu ne fii ci Brescia, ci Pontevico, sëriñ Abdoul Aziz surtout sëriñ Baara dina fi taxawal waxtaan woo xam ne ay ati at mu di ko def. Mu doon bis boo xam ne it day firndeel lu bari, ndax ku ne xam na ne bis bi mu dajal la 24 décembre am na lu ci seen borom yooyo, am na lu ci seen borom doon def. Ci loolu it ci lañ ak sëriñ Abdoul Ahad Bousso, di borom xam-xam, di kilifa, di bokk ci waa Mbusoobe. Ku wax Mbàkke da nga ne Mbusoobe, ndax kenn mu leen a xàjjale. Sëriñ bi, kon ñu ngi lay ziar di la nuyu.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi. Bu ñëwee ci bis bi, cislaayu bis bi wala matuwaayu bis bi, ku ne xam na ne bis bi am na lum yeyool loo xam ne seeni borom moom lañ ci daan def ba wàll si woon ne sax ci mel ne ci ñun, ci mooy lu mel ne taali pitaar, lu mel ne muy génn, lu mel ne fanaane yëngatu ba bis set. Waaye sëñ Abdou Aziz ñëw indi waat bis bi, jox ko beneen xar kanam ngir ngi fiy ñekk. Loolu mu am njàngat moo xam ne war nañ ko ci def ci ni nga xam ne diine noonu la amee solo, li nga xam ne maanaam lu mu bëgg a woote moo na ko woote, te du ko ànd ak xeex, waaye da koy ànd ak xam-xam akum xel.
Jërëjëf, muy lu am solo. Sëriñ Abdoul Aziz Khadim Awa Ba, taxawaay bi nga xam ne yàgg na ko def fii depuis date yu yàgg, mën nañ ne 98 daanaka ba léegi. Yàlla dogal tamit, ni nga ko waxee léegi, ñu ñëw teew si ci ngir yàgg koo bëgg, ngir bis bi nga xam ne mi ngi koy taxawal Sénégal, ñu nit lu mat 20 at ak nangam ñu ngi koy ànd, ngir ni nga xam ne demee nañ ko ci ak bokk ak jaxasoo gi, waaye rawatina wet gi nga xam ne ci lay jëmale taalibe yi ak di ci jëmale ndaw ñi, doon tamit ñu nit suñu wet nga xam ne ci la ñuy yëngu saa su nekk, muy lu aju ci wàllu jàngale ak yar, surtout ci def ko ci méthode bi nga xam ne mooy tënku ci njàngaleem sëriñ bi. Noonu nga ko waxee, bis yi bëri na. Si Amadou Mamoun wax na ko léegi ci phénomène yu nekk, muy dajaloo togg lekk rek, te doo gis benn message bu am importance boo xam ne nit ñi danañ ko yóbbuloo. Su ko defee nag, organiser bis yoo xam ne maanaam waxtaan nga koy tuddee, lu néew néew dana am ay kaddu yu fa jógee yoo xam ne dana amal njariñ nit ñi, du wuuteeg dajaloo rek togg lekk, kenn am ambiance mel ne saaru feet, déedéet. Su dee su ko dàkkee ci bis bu mel nii nag, nga xam ne réew mu mel nii di Italie, nga xam ne diiney christianisme am na fi doole lool, bis bii di bisu Noël, nga xam ne daanaka doo gis mbedd mi kenn, ñëpp a ngi ci seen i kër, mu fexe ba bis boobu mu jox ko Cheikh Serigne Touba, woote ci ngir nit ñi fàttaliku ci sunu borom, waaye tamit jël ci message yoo xam ne danañ ko yóbbuloo, surtout dénk leen ci wàllu yar ak jub ak it sàmm seeni jikko ba muhaamala yi mën a jaar yoon. Waaye tamit liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu sëriñ bi, ñu teg ko ci yoon woo xam ne yoon wu leer lay doon, te loolu lépp mënut a am te teguwul ci xam-xam, teguwul ci ragal yàlla. Nit ki mën naa am xam-xam, ragal yàlla, waaye ni muy jëflanteeg ay bokkam wala ay bokki jullitam ñaaw ba bu ëllëgee li ñuy wax taflis mën na ko cee fekk, muy ñu jël ay jëf yu baaxam ba mu jeex, ñuy jël ñu bon yi ñam tooñoon di ko jox. Te loolu lépp sukkandiku ci xam-xam rek ak waaraate yu tegu ci njàngale bi sëriñ bi moo ko mën a saafara. Kon loolu lu am solo la loo xam ne sant nañ yàlla bu baax ci bi nga xamee ne teewee nañ ko.
Mu mel ni kon bu ñëwaatee ci thème bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane ren rek, muy lu ama am solo, ndax mu mel ne dafay fàttaliku li fi jaaroon ci lu wàllu mbas mi ak niñ ko war a dunde ak niñ ko dunde. Kon loolu it mu mel ne maanaam dafay mel ne alxuraan bi wax ne nit ñi dee leen xalaat, dee leen fàttaliku, la'allakum tatafakkaruuna, la'allakum tatazakkaruuna, la'allakum ta'qiluuna. Bu koy wax dafay mel ne kon maanaam lu mel nii bu ñëwee ba weesu, am nañ ci luñ ci mën a jàng, ndax am na ci ñu ci rëcc, am na ci ñu ci rëccut, am na ci ñoo xam ne feebaroon nañ ci, am na ci ñu ci feebarut. Kon loolu liñ ci mën a jàngate ci lu mel noonu bu ñëwee mooy seet suñ borom nga xam ne gannaaw bu weesoo noonu lu ko neex lay def.
Ku ci rëcc war nga cee mën a jàngaat lu am solo ngir mën a sàmmaat sa diina, ngir nga mën a sàmmaat sa bopp.
Lu am solo nga wax, ndax alxuraan boo gisee waskur yi muy tudd yëpp, waskur fil kitaabi Idrissa, waskur fil kitaabi Ibrahim, yooyu yëpp daf lay wax ne la na nga fàttaliku Ibrahim, na nga fàttaliku yonent Yàlla Idris, na nga fàttaliku yonent Yàlla Suleymaan. Kenn ku nekk am na jikko joo xam ne bëgg nañu roy ko ci. Léegi nag ku mel ne yaa yonent Yàlla Ayub, nga xam ne ku sunu borom nattu woon la ci ak wéradi, ba nga xam ne daanaka wax nañ ne fi mu tëddoon ay góom da koo wër, ba nga xam ne ay sax dañ ko daa àndalee ka indi ngir tartar yu. Waaye saa su nekk rek day dellu ci boromam di muñ. Kon su ko defee nag fa bi ma lépp loo xam ne ñëw na ci nit ñi ci mbas ak yu demee noonu rek, nañ xam ne sunu ci seen ñoo ko fàggu. Maanaa doomu aadama yi suñ tegu woon ci ndigalul suñu borom rek, mel niñ war a mel, mbas du am ci àddina bi. Waaye boo xoolee tey ñàkk maandu gi nga xam ne moo am ci réew yi am doole yi, ñàkk jëfandikoo lislaam, ñàkk jëfandikoo alquran, ak ñàkk bàyyi xel sunu borom, nga xam ne dañuy jàpp ne daal moom nit ki dafa war a am liberté. Li ñuy wax mondialisation moo war a am, ba nga xam ne lu la neex mën ngaa def, amut lu la war a tënk. Ñi nga xam ne dañuy tënku ci diine sax, ñooña dañ leen di nekk di leen gàkkal, di leen wax wax yoo xam ne léeg-léeg nag sunu borom day taxaw fëgg dënnam, xamal leen ne leen nag man maay sunu borom, man maay sunu borom. Su ko defee loolu nag, jàpp naa ne bu ci réew yi jàngatut, ma xam ne seeni bët fattu na, seen xolit fatt na lool. Xëy na nag ñun ñi ay jullit nag am nañ sensu man cee def taxaw seetlu. Kon su fekkee ne jël na thème bu mel noonu di ci jàngale ci ne nit ki natt bu ñëw ci boromam rek war naa am lu mu ko jàngal, war naa tax mu yokk tawxiid ci moom. Loolu day doon loo xam ne lu am solo la, ndax Sëriñ Tuubaa dafay wax ne innamal maru hadisun baxdahu fa kun hadisan hasanan liman waxa. Maanaam benn waykat bu koy wax sax ci Ibnu Duraydin la, maanaam nit ku nekk danañ waxtaanee ginnaawam, waaye nit ki doon jëf-jëf yu baax, lu rafet rek la ñuy waxtaanee ci moom. Kon nit ku nekk wala jullit bu nekk wala àddina si, melokaan yi ñuy mel dafay feeñ ci natt yi sunu borom di wàcc. Loolu nag li koy mën a saafara mooy tuub ak dellu ci Yàlla ak sàkk sarax. Loolu suñ ko defee, sunu borom dana ubbi àddina, sotti fi xéewal goo xam ne dana dàq ak wéradi, dana dàq ak wéradi. Ndax su fekkee ne nit ki dellu na ci borom rek, suñu borom dafa bëgg ku ko yëg. Kon su fekkee ne jël na mawdu ren bi orienté ko ci côté boobu, doon na loo xam ne méngoo na ak contexte bi. Rawatina su fekkee ne ginnaaw Covid bi ba léegi, mën nañoo wax ne daanaka bisu tey bi ci bis yi gën a rëy fii ci Pontevico ci la bokk. Xëy na daaw def nañ ko waaye taxutoon mu rëy, waaye tey sangam léegi tubaab yi ubbi nañ léegi lépp. Jaadu na tamit bala ñoo jëmaat nag ci kanam ñu jàngat li ñu weesu, xool liñ ci mën a jariñoo en tant que jullit, en tant que ab taalibe.
li ñu weesu,
Ah, sëriñ bi de moom foofu la nekkoon, te loolu kon warees na ko bàyyi xel bu baax a baax ci loolu. Kon ñu ngi saluer mawduu bi, di ci féliciter sëriñ bi. Jàpp naa ne su ñëwee dana doon lu ñu amal njariñ, ndax gëstukat la, te it jàngalekat la, te it ci loolu lay dox, waaw.
Jërëjëf, ndax amoo job sax, waaye nag it yow it comme ci sa wàllu boppit nag, borom xam-xam nga, te it wax dëgg Yàlla ku ñu naw nga ci sa ni ngay waxee ci lépp ci xam-xam. Ñu bëggoon it maanaam ku mel ne yow sa làmmiñ wala sa kaddu xëy na dana am fu mu jote ji ci wàllu ndaw ñi, ndax ku ne xam na ne buñ fàttali ko bi su ko Sëriñ Abdou Aziz def melut woon nii. Comme buñ demee ba mu xumbe nii wala di rek ñaan nangu na, te it maanaam xale yi màgg nañ fi, juddoo nañ fi, jigéen ñi bari nañ fi. Yow it war ngaa mën a am benn lancé boo xam ne boo leen appel boo xam ne boo leen di jox, ndax kat fu mel nii buñ fay dem wala buñ fay ñëwee ñu am luñ fa jànge, ndax boo ëllëgee ñu am luñ jàngale ñoom it.
Waaw, loolu responsabilité bi dafay tàmbali ci parent bi, waaye dafay tàmbali ci xaayida yi.
Très bien.
Muy ñi nga xam ne ñooy jiiti mbooloo yi, ñooy njiiti daayira yi, ñoom ñoo war a xool bu baax a baax a baax orientation yi ñuy joxe fi mu nekk nii. Te xam ne mbir mi bu dee yoonu murit ab ay kër Sëriñ Tuubaa ak dajaloo togg màggal lekk, loolu moom réussir nañ ko ba pare. Dañ koo war a weesu, dañoo war a xool nag fan lañ jëm. Fi ñu jëm nag weesuwul fi ñu sëriñ bi joxoñ. Sëriñ Tuubaa moo nañu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa habdan xadiman lahu wal muayminu sahidu. Tubaab yi bi ñu jaaxalee ci moom ba ne ko da ngay jihaad, xamuñ luñ koy jiiñ, gisuñ ko mu yor nga nay dana leen dëgg la, parce que damay jihaad waaye ci ragal Yàlla ak xam-xam ci lay jihaad. Al xilmu ma xaseeta, nu ñu ko waxee, alxilmu wal xamru jawxaraani li xayray daareni yajlubaani.
Ca xoqal ba.
Waaw, wa asraful asrina ilmun qaddima kama jaabi hadisun qad sama. Gis nga sëriñ bi ca njëlbeen fam ñu joxoñoon foofa rek mooy mbir mi tey. Maanaa pouvoir bi nga xam ne am nañ ko ci bitti.
ak doole ji ñu am, maanaam tey am benn jamxiya wala ñu am association boo xam ne ñu ngi wax ak tubaab yi. Tey dama jàpp ne fi liggéey bi war a gën a jëm dëgg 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 mooy ñu fexe ba jubóog ñoom ci fexe ba am école islamique, école mouridisme boo xam ne dañ am ay accord ak ñoom yu leer, yoo xam ne dañuy sañ a mën a dajale mbooloo, wut ab jàngalekat di ko fay lu tolloog li ñuy fay ñiy liggéey li ñuy fayu. Parce que ki fi nekkal Serigne Touba dafa wax ne bi mu ñëwee, li ma fi fekk danaa ko àggale, waaye xam-xam dinaa ci bay sama laaj. Kon loolu dafay mel ne joxañ na ci mbooleem kuy jëwriñu daayira, rawatina lu mel ne jamhiya bi nga xam ne mbooloo lañ boot ci seen ginnaaw. Kon jaadu nañu xoolaat bu baax a baax taxawaay yi ci tàmbale ci loolu, fexe ba créer dooleel Serigne Fallou mi nga xam ne moo nekk fii di fi jàngale. Ñu fexe ba wut ñu koy jàppale, ñu wóor ñoo xam ne dañuy dégg italien, xam pédagogie, di jàngal ndaw ñi. Ñu wut ay oto yoo xam ne dañ koy jënd, ñu am benn heure boo xam ne day wër jël xale yi jàngal leen. Loola maanaam jàng rek, nit ki ku jàng rek moo mën a yor boppam. Gis nga, nit ki su xamee rek kenn du ko mën a jëmee feneen, waaye soo xamut da ngay neex a orienté ci beneen côté, da ngay neex a orienté ci beneen côté, te it borom defee ngay doon. Waaw, Sëriñ Tuubaa nag waxoon na ne wa min makaidi lainil mujrimi saddul muridina ani taxalum. Bokk na ci pexe yi ma saytaane di pexeel, dëdd gi muy dëddloo murid yi ci ñu xam, te xam mooy tax a jariñu. Kon xale yii nga xam ne ñooy mujjee relève bi tey, fi ñu leen mën a orienté jëm dëgg-dëgg, responsabilité bi dafa tàmbalee ci parents yi, ñu jël ay engagement ci bañ a doyloo école tubaab yi rek. Waaye ñi nga xam ne ñooy jëwrin yi ak président daayira yi war nañoo gën a organiser wu ci dooleel commission culturelle yi. Fi nga xam ne mooy joxañ bi Cheikh Mamadou Mourtada joxañoon ak fi mu jëmee woon mbir mi, ñu fexe ba jëme fa mbir mi. Ndax tey bu Cheikh Mamadou Mountakha wootee université 37 milliards, bëgg na tamit ci bitti ñu organiser wee noonu, ndax ëllëg mën nañu yebal ay dowaat yoo xam ne dañ leen di former ci université ba ñuy bu dee Italie ñu dégg Italie, ñi espagnol ne noonu, ñu indi leen fii ñuy former nit ñi. Su boobaa day fekk nag, day fekk mbooloo mi organiser wu ci loolu ba am ay accords yu wóor ci dëkk biñ nekk ba loola mën a am.
Jërëjëf. Kon daal bu ñu déggee sa wax, wax dëgg Yàlla, xam naa ne waxtaan wi neex na ba dañ ñëwoon dañ lay bàyyi, waaye faaw ñu la maat benn laaj, mooy comme Serigne Touba moom lim ñaanoon Yàlla may na ko, xaate bil ulumi, xaate bil ulumi, ujaahidu bil ulumi bi tuxaa, loola moom def na ko ba jël ko. Sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacke ñëw mooy fekk fa xam ne fa gënoon a dëgër, mooy mu tëcc ko ba mu nooy, te muy mel ne maanaam dugg ak génn ak am possibilité ba ñuy mën di am autorisation. Boo xoolee sax mu mel ne maanaam fi ne suñu mbokki naar yi fi nekk, nga xam ne léeg-léeg bu ñu bëggee julli fii la ñuy ñëw, bu ñu bëggee dara fii la ñuy ñëw, moo ne bu dee xam-xam wala bu dee kii jàng nañ ko ba noppi. Kon am na lu ñu leen rawe ñun ci wàllu loo maanaam lijjanti. Kon kay li ñu dese, li nga wax léegi, maanaam fexe ba xale yi nga xam ne nag ñoo naan juneet nag, ñu fexe ba am fu ñu leen di dugal, am possibilité di leen jàngalal suñu bopp, di leen saytu. Mu mel ne wet googu nag sëñ bi ak sooxe am na fi goo xam ne boo xoolee ci association yi ak ci daayira yi, li nga wax léegi, commission culturelle yi la ñu war a gën a màggal, mais ñoom dafa mel ne ñoom lañ gën a suufal. Foofu it jar na woote fi bu baax ak soññe fi bu baax.
Waaw, parce que man mi ngay gis ni xam naa loolu, man maa jiite commission culturelle lu daayira Moukhaddamatoul Khidma bu Grande Mosquée de Touba. Kon xam naa dooley xam-xam, xam dooley mbir fi mën a jëm ak yu demee noonu. Kon responsabilité la ci ñoom ñu xam liñ ne liñ nekk. Maanaam jëwrin bu ñu la ko falee rek du ak pal, maanaam responsabilité la. Am nga engagement ci war a fexe ba xool foo gën a jëm, fu gën a porté fi nga nekkoon. Loolu moom lu wóor la, kuy dox ci àddina bi wala ngay dox ci bitim réew, xam nga ne rôle bi kër Sëñ Tuubaa yi war a jouer dëgg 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 ci côté boobu Des na bu wóor a wóor a wóor.
joué wuñ ko.
Kon nag politique bu bureau yi, daayira yi ak station yi war nañu taxaw seetlu ci loolu. Rawatina nag fi mu ne nii, bu fekkee ne ndigalul Sëñ Muntaxa mooy loolu. Kon war nañ ko wutal budget bu wóor a wóor.
Rawatina it sëñ bi, baal ma, xëccu yi ci biir bureau yi, ku bëgg a jël poste ku ne ne maay jël kii, boo lëggee ñu leen nangam.
Waaw, loolu li koy waral mooy dañoo delluwul ci njàngaleem sëriñ bi, ñàkk xam-xam rek. Ndax sëriñ bi bi mu sosee yoonu murit, dafay fekkoon ay jikko yoo xam ne moo doon gàllankoor doxin yi, muy rëy ak kiñaan ak ngistal ak ndéggital ak yu demee noonu. Sëriñ bi fexe ba taalif ay téere yoo xam ne dalay jàngal lan mooy rëy, aaye la ko ba nga xam ko lii lañ koy moytoo, lan mooy ngistal ak yu demee noonu. Nga xam ne murit yi njëkk yi taxoon na seenub dox gaaw gaaw gaawaay boo xam ne loolu moo ko waraloon, mooy yooyu dafa dañoon ci seen xol. Kon soo gisee xëccoo rek àddina taxaw na. Soo gisee xëccoo rek àddina taxaw na. Ñun murid yi waruñu am problème ci ni ñuy yore suñ mbooloo, parce que sëriñ bi daf ñoo bindal lépp. Ñaan goo gis muy ñaan rek digal la. Waccal xulubana ala tawaddudi bila tanasuin wala taasudi wala taqasumin wala tadaburi wala tadabaxudi wala tadafuri hatta nasira muxlisina salihin. Dama ne xëccoo bi ak yooyu mel noonu gàllankoor na lu bëri ci liggéey bi, ci lu wóor. Gàllankoor na ci lu wóor lu bëree bëree bëri. Te xam naa ne tey jii murid yi ci bitti suñ amoon ay njiit yu wóor yu leen wommat, résultat bu raw bii mën nañ ko am. Te it nag man daal dañoo war a tëju. Dama jàpp ne Dañoo war a tëju def ay assises, xool daayira fi ñu ko jëlee ak fi mu agsi ak fan la ñu war a jëm.
Ab lël.
Waaye waruñoo nekk rek ci ne 40 ans yi ñi ngi ci lii te defuñ taxaw seetlu xool fu ñu war a jëm. Te jamono dafa soppiku, dafa changé, te ñi ngi jëm ci mondialisation, te war nañoo njëkkanteeg suñuy ndaw ba fexe ba orienté leen. Sa ngam da ngay dem fu mel ne Paris wala nga dem France, gis nga ne naar yi am na ci ñoo xam ne fexe nañ ba am ay accord ak français yi ci am ay centre, fexe ba am fa ay lycée Te jàngale.
di jàngale.
Te ñun moyens yi ñu am, ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi fii ci bitti, am ay kër Sëñ Tuubaa, am ay station yoo xam ne ñi ngi ñuy accordé ay bis. Kon war nañoo mën a fexe ba dox jëm ci loolu, ànd ko gouvernement Sénégal pour loolu am. Ku mel ne sëñ Maam Mor Mourtada, da nga gis ne da ciy sonn loolu di ci taxaw. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci daayira yi nag ñoo war a am gëm-gëm boobu, jàppale leen ci. Man loolu dama ci hésité, parce que di ci hésité, di ci hésité. Defoon nañ sax benn mawdu ci koor gële jàll, muy aljaaliyatul murida, muy waxtaan ci rôle bi kër Sëñ Tuubaa yi war a suyee ci bitti ak jafe-jafe yi nga xam ne taalibe yi am nañ ko. Te loolu lépp li koy waral mooy dafa am document boo xam ne bind nañ ko, teg ko ngir càmbar loolu, war caa dox jëm. Te loolu dañ koy gis su nekk. Loolu nag kenn mënu koo saafara ñu dul jëwrin yi ak responsabilité daayira bi, waaw.
Jërëjëf sëñ bi, xam naa ne wax dëgg Yàlla jot gi duñu ko may ndax waxtaan bi ba nga commencé, waaye wax dëgg Yàlla fas nañ yéene beneen yoon incha Allah danañ fas yéene seq ak yow waxtaan wu gën a yaatu, ndax naw nañ sa xam-xam, naw nañ sa it ni ngay waxee, te maanaam sa kàllaama bu jógee suñu borom mën na ca def Yàlla sutura léegi, maanaam nit ñi dégg ko te jëfe ko. Kon jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la sant yéen ñuy seetaan it nga xam ne yéenay seetaan fii, ñu xam ne waxtaan wi ci kanam tuut incha Allah dana commencé. Bu commencé da ngeen ko mën a seetaan en direct fu ngeen mën di toll ci di en attendant ñuy am beneen invité, ñu jox ligne bi la régie incha Allah ba ci kanam.
Baay Madu Lamin, Sëñ Adi sama may sunu mbër baay, sang baay Madu Lamin,
Muhammadu Lamin Baara.
Sëñ Adi sama may sunu mbër
baay Saxaaya.
Sang baay Madu Lamin,
Muhammadu Lamin Baara.
Sëñ Adi sama may sunu mbër
baay Saxaaya.
Yow lanu yaakaar fii,
yow lanu yaakaar fee,
yow lanu yaakaar abadan
baay Saxaaya.